Rencontre officielle, comment le mec il se comporte, comment il renfrogne son visage, mel ni moom fi mu toll nii moom mel ni rakku Yàlla la, te Yàlla amul rakk. Il faut que Ousmane Sonko ñu yemale ko place am. Il faut que ñu yemale ko place am. Il y a trop de dérapage, il y a trop de dérives. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Te réew mi ñëpp a ngi ne ci Yàlla. Mais qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Ñi ñu dénkoon alal réew mi ñu luubal ko, ñoom dañoo ragal, duñu wax. Intellectuels yi, tu as vu. Li gën a Bon ci askan nag, am na xam-xam, boroom xam-xam bu ko wax, mooy un intellectuel malhonnête.
Nekk ngi xaar.
C'est pas bon. Nañu jël intérêt Sénégal te bàyyi par parloo. La partisanerie est en train de détruire ce pays là. Kenn du wax dëgg sa morom.
Ayca, jërëjëf Cheikh Diane. Ay kàddu yu Babacar Fall la li mu yëkkati. Nee na Ousmane Sonko nañu ko yamale place am. Moom Elimane jëwriñ ji, gannaaw génn bu mu génn démb, nee na nag moom ni muy waxee day mel ni Yàlla bu ndaw. Waaye aussi nee na fii ci boppam intellectuel yi ñoo dul wax dëgg. Nee na nañ bàyyi par parloo gi te wax dëgg askan bi. Moom Babacar Fall bu RFM lii la wax gannaaw bu Ousmane Sonko démb ne wee nañu boycotté yenn ci télévision yi nga xamante ni daanaka ba askan bi soxlawee joxuñu leen woon.
Waaw, tout d'abord maa ngi gis ñu ne c'est confirmé ne que saa waay retour de parquet la am na retour de parquet. Léegi bu dee retour de parquet mooy li expliqué naa ko sànq. Pour gars yi xam nan lay demee, du dem Rëbës, du delluwaat garde à vue, dañ koy dénkaani fële commissariat central. Waaw, soxna Astou. Waa ji, li ko naqari na ko ku ko fàtte, moom ma fàttali la ko.
Moom Adama Babacar.
Babacar.
Lu ko naqari?
Li ko naqari, bu leen ko fàtte, waxoon na fi ne daan ko Ousmane Sonko du ko jot. Ko bëggoon a invité. Woo na ko mais jotu ko. Lijjanti na pour jot ko tamit, mënu koo jot. Loolu moo jeexal xol bi nag. Loolu moo jàpp xol bi ba fépp fu mu toog, bu yoo tuddee Ousmane Sonko rek mu wax ci lu ñaaw. Bul fàtte ne moom mii nii moom yaruwul.
Moom mii nii.
Ah.
Lu tax?
Lu mu fi waxoon Barthélémy Dias?
Babacar Fall.
Waaw.
Fàttali ma.
Ah, émission ba Barthélémy Dias ñëwee, doon wax, am na lu mu wax waa TFM. Moom mu def bi mu defee ci émission ba muy def noonu, mais wax fa ay kàddu yu ñaaw moom mii.
Babacar Fall mi.
Babacar Fall.
Journaliste.
Moom kon tey jii boo waxee li Ousmane Sonko, heureusement ba mesuré na la mu wax. Nga li nga fi teg, li ma déglu lépp, daa am lu ma doon xaar, daa am ay kàddu yu déplacé wu yu ma doon xaar. Mais wax na li comme li ko liberté d'expression may fa la yam. Heureusement ba rombul loolu, dépassé wul les bornes. Parce que gars yi li lay xamal ne gars yi amuñu fit. Bu ñu amoon fit, li Badara Gadiaga wax, ñoom dañ koy répété. Bu ñu amoon fit, li ñenn ñi wax ba dem fañ dem, ñoom dañuy répéter les mêmes dires pour xool ñoom fu ñuy mujj. Mais malheureusement duñ ko def. Dañuy wiiri wiiri wax ci loo xam ne da nga xam ne ñii li ñuy wax ñu ngi koy calculer, parce que xam nañ conséquences li leen ci mën a fekk. Mais Babacar, bu fekkee da ngay wax pour GFM kontaan ci yow wala yu mel noonu, mën nga ko waxee feneen. Parce que ñun xam nañ naturellement ne yow Ousmane Sonko newul ci yow, newul sa xol, bëggoo ko, ñun xam nañ lool. Mais leen rek lañ lay wax, mën nga, tu es libre pour nga wax lu la neex, wax sa position, wax ne àndox ni Ousmane Sonko def, mais xamal fi ngay wax yem rek, loolu la, amul leneen, mooy xamal fi ngay yem. Kenn du la attaquer, kenn du la wax dara, parce que considéré wuñ la. Man personnellement, man considéré wu ma la, man lijjantiwu ma la, man sama yoon newul ci yow. Waxuma la Sonko, man laa la wax, man sama yoon newul ci yow. Mais leen rek laay xam, laa xam ne dinaa ci wax, mooy tey jii gis na yenn kàddu yi soo ko yëkkati woon, dinaa fi wax loo xam ne lundi ñu convoqué la. Waaw.
Sulil ay mbuutam.
Maa la wax lool. Su fi yëkkati woon yenn kàddu li nga teg nii, su fekkoon yenn kàddu la fi wax, dinaa ko wax loo xam ne dañ koy convoqué lundi, parce que dinaa ko tojal comme na ma toje woon Badara Gadiaga, rajaxe ko, dugal ko ci loi, teg ko lu leer loo xam ne procureur du ko dindi. Ñu woo ko ci. Mais heureusement bi muy wax canaliser na boppam, xam na fu mu yem, parce que ça se comprend. Falee nag mu def ko parce que comme Comme jëmm ji am na lu mu wax sànni, ñoom ñu gis seen bopp, jëlal ko seen bopp.
Libéré wu.
Ku nekk day jéem a réagir, wane ne bëgg naa télé bi, bëgg naa rajo bi, bëgg naa li, baal ma jéem wax pour patron bi wala diw yëg ne man maa ngi défendre télé bi. Ça se comprend, y a pas
Parce que ñoom sax nee nañu dawuñu benn menace, ragal lañu dara. Donc tey la ñu gën a mën a nekk télé.
Waaye yow ma ne sondage Kii maa ko déglu.
gën a déroulé li nga xamante ne tey jii mooy seen programme. Kan la?
Tey Chérif maa ko dagg.
Ayca.
Depuis que GFM la moom xam nañ jatri bi nga xamante ni wala accusation yu tegul fenn yoo xamante ni chaque fois voilà dara beesu fi. Donc je pense que et yee na boppam sax ci biir kàddoom, parce que mi ngi naan Yàllaa fi nekk, maanaam séquence bi muy wax GFM mi ngi naan Yàllaa fi nekk. Donc ñun aussi dañ koy fàttali ne ko Yàllaa fi nekk quoi. Te li xale naan booy Yàlla nga taw xeer, bu dee moom am na li nga xamante ni moom mooy kàttan ak mën-mën ba tëkku bi nga xamante ni encore une fois da ngay wéy di ko tëkk ay tëkku ay doomu aadama. Ba tax na loolu duñ ci yàgg, ndax ku taxaw tëkku président de la République bi nga xamante ne ci décret am nga nekkee premier ministre, donc booy wax ay média sax naan ay boycott ak yooyu, je pense que duñ ci attardé wu, du tere nit ñi def seen liggéey comme ni ko nos confrères de l'Observateur waxee, parce que loolu la foofu la ñuy Sénégal yi xaar. Leneen li nag buñ duggee ci fond bi mooy.
Saa waay jàmbaar Chérif, sa yërëmtulu yéex, sa manipulation yi li jàllul te dawul suñu yaram. Li muy wax nii Chérif, dawul suñu yaram. Sa manipulation yi, yërëmtalu geex yii nii di jéem a défendre TFM pour wane ne si nga bokk, wane ne tamit nangam nangam, lii dawul suñu yaram. Muy yow, muy keneen ak keneen ak yéen ñëpp. Parce que des fois damay dégg seen wax, muy yow damay dégg say position, muy Malick Thiandoum seen matinal ngeen doon damay dégg seeni position. Pour ngeen toog ba apprécier Ousmane Sonko sax problème la. Pour ñu toog ba apprécier Ousmane Sonko sax problème la. Ma ne yéen a def jaam bi wax. Boo leen defuloon du ma sa wax. Démb wax na leen Tullow Oil mi ngeen waxoon. 2019 Observateur génn ne mooy day finance, mooy financé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wax na ci dem. Te gis naa leen ngeen bind ko bay teg ba koy teg ci prétexte. Caaxaan yooyu noonu da ngeen yéen a ko fi génne. Observateur lu ne génne na ko Pastef. D'ailleurs Observateur moo daan bind ex Pastef. Observateur moo daan bind ex Pastef. Lu ne am fi. TFM ñu toog fa ba tàyyi di wax Ousmane Sonko lu ne te du mujj fen. Seen rajo bi tamit pareil, rawatina su ma jëlee exemple Babacar mi Fall mi nga teg sànq. Lu ne wax na ko Ousmane Sonko daa mujj fen. Ay caaxaankat dañ fay ñëw di wax lu ne Ousmane Sonko du mujj fen. Seen position TFM ñun yàgg nañ koo xam, yàgg nañ koo gis. Moo tax Ousmane Sonko démb leeral na ko ne média indiwul ñu au pouvoir, parce que au contraire média moo ñu doon gaañ. Média moo leen doon yàqal. Ñun démb fàttewuñu ko de. Rôle Sen TV ak rôle TFM si Pastef fàttewuñu ko te duñ ko fàtte mukk. TFM li mu doon dundee ak Pastef si jamono ji muy metti duñ ko fàtte mukk. Sen TV ni mu doon dundee ak Pastef si jamono ji muy metti, bi ñuy rey suñu mbokk yi yooyu yëpp, ni ñu doon dundee ñoom ak li ñu doon wax yëpp duñ ko mas a fàtte. Benn média classique benn moo fi nekkoon di joxe information yi comme ni mu waree, nekk ca éthique ak déontologie comme na mu waree. Su ma la waxul tur bi sax mën nga ko génne. Muy Walfadjri.
Walfadjri.
Nekkoon ca dynamique bañ dynamique biñ masoon nekk si lañ nekkoon ba si lañ ba fi ñu toog nii si Walfadjri si dynamique boobu la nekk. Ñi des ñëpp ñoom ñoo ñëpp dañ doon manipuler. RTS d'alors xamoon nañ liggéeyam. Moom nguur rek. Nguur te RTS am léegi sax opposition bi dañuy ñëw di wax. Rupture am na foofu. Mais ñaar ñi ma la waxal, muy Sen TV, muy wal muy kii TFM. Mais lu leen neex lañ daan def. Da ngaa mas a gis fenn Sonko di fa dem?
Peut-être.
Moo tax Sonko ne leen toog leen, bu leen fa demati. Kon loolu ay caaxaan képp la. Moo tax tey jii buñ génnee ku nekk tey, moo tax seen émission bettu ma, xamoon naa ne matinal ñoom ñëppay xataraayu. Même ndaw si sax maa ngi koy dégg muy xataraayu. Ñaan dañuy xataraayu ci kaw Ousmane Sonko, mën na leen xataraayu leen ba mu neex, mais loolu leen xataraayu xataraayu, ku ne xamal li ngay wax. Ku ne xamal li ngay wax, parce que ku fi wax loo xam ne waroo ko fi wax te ngay wuy ji. Chérif am na lu mu wax, am na lu mu wax, loolu mën nañ ko ci baal. Bi mu naan kuy tëkku président de la République, Chérif, fan la Ousmane Sonko tëkkoo président de la République? Loolu rek diffusion de fausse nouvelle la.
D'accord.
Moo tax ma ne des fois sous l'emprise de la colère ñu ngi wax di wax si loo xam ne maîtrise amuñ ci maîtrise ba dugal seen bopp. Parce que si biir wax ji mu ngi naan kuy tëkku président de la République. Fan la Ousmane Sonko tëkkoo président de la République bi xam ne gannaaw suñu borom moo ko fi teg? Sorti Ousmane Sonko da nga dégg fenn fu muy jéem a tëkkoo wala lu ko jege président de la République? Wax yi saytaane, wax yi jaxase, jaru ñoo jaay, waaye boo fi jaxasee ba nu woo la da ngay wuy ji. Amul journaliste, amul dara. Réew mi yooyu dafa changé. Foo mënti bokk ak média boo mënti bokk, boo fi waxee loo fi war te wax, amul ñun journaliste lañ, amul nangam nangam. Ani kii Ba Bachir Fofana.
Mu ngi ci kaso.
Maa la wax lool.
Di xaar
Chérif, boo Chérif gis nga boo fi waxee loo fi war te wax, ndungu siin nga jëm.
Moom Chérif.
Kafuñu, fawuñu. Man ngaa xataraayu ñàngal xataraayu, yéen ñëpp waa TFM ngeen ñàngal xataraayu. Ku fi xataraayu xataraayu ba wax fi loo fi warta wax, ndungu siin nga jëm. Ñoom ñëpp nag, amul exception. Patron ba su kii si gën a suufee, ku fi wax loo fi warta wax, ndungu siin nga jëm. Laisser aller yi moo jeex si réew mi jamono ji.
Ah, bien sûr.
Jamonoy Macky Sall, li leen doon permettre ñoom TFM. Parce que xamoon nañ ni mu demee, parce que ñëpp xam nañ ne ki moom TFM ak Macky Sall ay xarit lañ woon te ñoo àndoon. Mais lii nag bokkul, dafa am ñu doon xeex, ñooñ ñoo accéder au pouvoir. Seen position yàgg nañ koo xam ñoom. Kon ñun yàgg nañ ñoo xam ñoom fi ñu féete. Plateau buñ dem ci ñoom, gis nañ ne nañ comporté ak ñun. Kon tey jii nii lii bu ko Ousmane Sonko waxee, ñoom ñu génn di xataraayu, di yaakaar dañ leen tëkku. Te bi Ousmane Sonko di wax, déggoo mu tudd TFM.
Déjà loolu laa wax tey si suba.
Ousmane Sonko ba muy wax, déggoo mu tudd TFM, déggoo mu tudd Sen TV, déggoo mu tudd Walf, déggoo mu tudd kenn. Dafa wax média rek sànni. Ku deful dara dina mën a.
Yéen média yi nañ ko boycotté.
Ku waxul, ku deful dara, yow jàpp nga ne defoo dara. Pourtant chaque vendredi jàkkaarloo day am, ndumbelaan day am. Ndumbelaan noonu lañ fay nekkee di waxal Ousmane Sonko lu ne. Te Ousmane Sonko dafa sànni rek. Léegi ñoom la moo tax ñu jël ko? Li tax ñu jël ko, ñoom ñoo ko xam. Xam nañ seen position. Xam nañ seen impact. Yow dem nga ba nit ñi bàyyi nañ la. Nañ xam ne ñoom amatuñ njariñ ci réew mi. Ñaari émission lañ am.
Ban ak ban?
Jàkkaarloo lañ am. Ak vendredi te amatul crédibilité, ñi ni weddi nañ leen. Ak ban? Ne ma beneen, ne ma beneen.
Beneen ban la?
Quartier général, at ba at lay am.
Boobu ren est-ce que.
Loolu lañ am, waaw, si loolu laa doon jëm ne at ba at lay am. Ma ne la ñaari émission lañ am. Gis ngeen seen wax ju bari ji yëpp. Bu dul ñaari émission yi, amul benn boo xam ne nit ñi dinañ ko seetaan, pour xamal ne amul njariñ ci réew mi. Quartier général bii xam ne at ba at lay am, koor ba koor lay am, ak ban? Jàkkaarloo bii am par vendredi te amatul crédibilité. Bu dul loolu, wax ma lii moo fa am lu nit ñi di seetaan, taluñu ko sax.
Quartier général tamit wóorul ren mu am aussi.
Quartier général bi tamit am bi dañ koy jël tege ko nele. Parce que kii ko daan incarné, kii taxoon nit ñi di seetaan quartier général, jamono ji mu ngi ca yeneen.
Mu ngi ci fi boppam.
Talu leen. Te kooku daa bëgg Sonko, suñu borom a def loolu. Pape Cheikh Diallo dafa bëgg Sonko. Te wax na ko fépp. Yaa ngi comprendre? Sidaat démb def na réaction bi Ousmane Sonko waxee ba pare. Kon képp ku xam GFM xam Sidaat, rawatina RFM. Bokk na ci pionniers yi. Ñi fa jiitu di doxal. Moom Ousmane Sonko moo dee ci xol ba. Bi Ousmane Sonko waxee ba pare, dafa def live moom. Jàllale muy jàllale. Kontaan ci lool. Ñoom nag buñ meree ñoom la, nañ xam ne amatuñ impact fii ci réew mi. Amatuñ fi impact. Seen émission yi kenn seetaanu ko. Jàkkaar loolu la nit ñi di dugg, te li tax nit ñi di dugg pour xool dérive, ban dérive moo fi jàll. Pour buñ xëyee mën koo leeral. Tey jii, contrairement boo demee Walf, mais Walf seen émission yi, seen plateau yi, ni muy amee classe ak ni ko nit ñi di seetaanee. Mais émission ñoom saa njóogu rek bi muy def ak ay mesere ak keneen ki nu mu tuddi tudd la, waaw, Assane. Mais seen émission Assane ak keneen ki kii Soyibu. Mais seen émission boobu rek, ni ko ñi di suivre rek lu ne la. Moo leen ëpp audience foofu. Dañ leen di seetaan, ñi ne dañ leen di seetaan, moo ëpp audience foofu. Boo demee Walf, seen émission yëpp du moroomu ñoom seen émission. Ñi ni dañ leen di seetaan, jox leen bopp, bàyyi leen xel. À part ñooñu, xam nga ñan lañuy seetaan? Chaîne YouTube bi. Ñun ñii. Ay Allo Sénégal, ay Sunu Gaal 24, ay Sans Limite, ay 313 et j'en passe. Ñooñ la ñuy seetaan. Mais ñoom dañuy muñ, gëm Yàlla. Xewatu leen ba ngeen di nappe boobu, gars yi comprendre ñu woon.
Télé ci poche amul woon.
Amul woon. Gars yi xamuñu woon lii ni muy demee. Teelu ñoo jóg suñu bopp, ngeen ñu doon napp ci jàkkaarloo. Ngeen ñu doon napp ci ay quartier général. Di ñu iri ñuy ñëw di leen seetaan. Mais biñ demee ba découvrir mbir mi nag, ba gars yi ku nekk di am lu muy teg, dañ ne leen pousse leen, nekk te yéen ci manipulation ngeen nekk. Seen observateur, ñëpp xam nañ li muy observé baaxul. Observateur ba la muy observé baaxul, moo tribune ñoo yem. Seen caaxaan yi yëg nañ ko. Da ngeen di muñ te jënd glace naan, te yéen ñëpp xataraayu ngeen, mais bon xataraayu. Waaw kay, da ngeen di muñ, àdduna amul solo. Waaw, mais lu waay di wax na ko xam.
Ayca, lu waay di wax na ko xam. Juriste ju Cheikh Tidiane, gannaaw ba mu nuyuwaatee mbokki internet Allô Sénégal, s'il vous plaît, ñi abonné gul dem abonné ci compte Allô Sénégal, ñi liké gul aussi vidéo bi dem liké. Donc bu baax.